Oh ndeysaan, le poids du silence. Actrice bi ki nga xamante ne moo di Sira kontaanul ndax affaire yi ni ñëw nii nii dara neexu ko si moom. Mbëggeelam lañ nangu ci moom jox ko keneen. Mbëggeelam, maanaam mbëggeelu xale lañ jël si moom dem jox ko keneen. Loolu nag dafa doon du ko métti. Ci résumé en wolof bi lépp dina ci leer. Ki nga xamante ne moo di Idrissa nag dafa ñëw néegu Sira pour baalu Sira ak ndax da ngeen bu leen fàtte ne épisode bi passé, ki nga xamante ne moo di Idrissa dafa demoon kër ñoom Sira. Sira foog ne moom lay ñaan si, fekk magu Sira lay ñaan si. Léegi dafa ñëw di baalu Sira. Sira naan ko: man musuma xalaat ni li ma gën a métti sama àdduna yow yaa ma koy teg, te jour bu gën a bu naroon gën a neex ci sama àdduna tamit yow yaa ma ko yàqal yow mii rek. Ki nga xamante ne moo di Idriss tamit jël ne ko: maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bu baax, maa ngi la ñaan nga jéggal ma. Xam naa ne jamono ji sonal naa la te xalaat na te dinaa la xatal, xatal naa la quoi. Affaire yooyu ñu nekk foofu di waxtaan, mooy loolu, waxtaan daal mujjul neex. Ba ci kanam Idrissa jug dem bàyyi fa ki nga xamante ni moo di Sira. Seen mbëggeel ñoom ñaar ndeysaan mun na am à la fin mu nekk, mais jamono ji ma waxee ko moom mënul nekk. Ba Idrissa demee nag, Sira moo fa des nekk di xalaat seen diggante yi si jotoon a xew yépp, maanaam journée bi nga xamante ne la ñu waroon dem kër papam, muy xalaat seen diggante ba mu koy solal yére bi mu nekk fa. Affaire daal métti na ko ndax instant yi ki mu gën a bëgg si àddunam la ñu jël nangu ko ci ay loxom te mënu ci dara dara. Muy toog di fàttaliku seen journée bi passé, luñ si dundoon yépp. Ndeysaan dafa am déception, déception totale. Muy xalaat sax ba ñu demee ba seen biir kër sax ba kooku di choisir ki nga xamante ni moo di Rokia. Léegi nag mu toog ba ci kanam, xale yi di ko fëgg naan ko: "Tata Sira, Tata Sira, kaay ndax tane nga", affaire yooyu. Mais Tata Sira nangu leen tijjil. Ñu yeewu ci suba si nag, ba ñu yeewoo ñu toog foofu di ndékki. Xale yi nag ndékki nañ ba pare. Kan moo leen tàmmoon yóbbu école? Ki nga xamante ne moo di Sira. Xale yaa ngi toog ñàngal mer, mais Sira ba mu wàccee ñëw di wax ak ñoom, yaa ma gën a xam ne leen ndax ndékki ngeen, affaire yooyu. Xale yi ne waaw, ndékki nañ. Léegi lan moo des? Dem école. Ki nga xamante ne moo di caat bi nag, ku gën a ndaw ki, dafa jéggi saa rek ne maanaam papa ji fu mu ne da leen yóbbu. Xale bu ndaw bi dafa jéggi saa rek ne: "Tata Sira, yow tey sololoo sama papa yére." Ndeysaan, imagine toi, xale bi saa seetlu woon na loolu. Chaque jour ki nga xamante ne moo di Sira moo doon defar yére papa ji, tey defaru ko. Xale yi saa si boppam seetlu nañ loolu. Affaire daal métti, dafa doy waar. Xale yi saa sentir nañ loolu seen diggante, mais paa bi dafa jéggi saa profité rek ne xale yi kaa leen dem jàngi, affaire yooyu noonu. Ndeysaan dafa yërëmtalu billaay. Ki nga xamante ne moo di yaay Rokhaya nag mu ngi ci waañ bi moo ak Rokhaya, muy toñ Rokhaya naan ko: "Keroog ba Idrissa di leen choisir, gis naa ko bu mu xoolee Sira, xool naa sa kanam bi da nga ñàngal." Yaay ji nekk foofu di ko tooñ, mu naan ko: "Yaay, bàyyil wax yooyu, wax yooyu amul sens. L'essentiel que mooy Idrissa choisir na ma." Ba ci kanam mère bi nekk fa di ko conseil nag naan ko: "Boo demee foofu sëy, teel Idrissa ba mu baax, ay doomam def leen comme say doom, del togg togg yu neex, del toppatoo kër gi." Nekk foofu di ko conseiller. Ba ci kanam nag commencé andi, maanaam mère bi mooy wax di naan: "Ma maa ngi fàttaliku sax ba may nekk xale, sama digganteeg sa papa nii la meloon. Sa papa bu muy ñëw pour fiancer ma, jour boobu noonu nangu ma saa añ, añu ma, xaw ma nu mu fa demee noonu rek." Xale bu jigéen nan ko: "Yaay, xaw ma lan lu tax suñuy wax ne nga ci dugal sama waxu papa, baal di ci dugal sama waxu papa." Xam nga mère da ko doon tooñ noonu rek, maanaam seen diggante ñoom ñaar ba ñu nekk xale nan la demee woon, affaire yooyu. Idrissa nag ba mu nekkee ba mu wàccee dafa ñëwaat ci kër gi, jël ordinateur am di liggéey. Ba ci kanam am ku sone, mu ne mindaan dañ tëjji. Mindaan bu mu tëjee kan la? Ki nga xamante ne moo di Rokhaya dafa ñëw rek. Ki nga xamante ne moo di Idriss ne ko: "Ah, kii mooy sama fiancé bi, sama fiancé bi." Ñooñu nekk foofu di waxtaan nag. Ki nga xamante ne moo di Rokhaya am mbuus bu mu joxoon, mu jox ko mindaan bi ne ko na ko yóbbul ci waañ, mu ngi ñëw. Après ki nga xamante ni moo di Rokhaya ak Idriss ñu nekk fa di waxtaan. Ba ci kanam mu ne ko: "Xaaral ma dem defaral la añ, nga añ ba suur." Affaire mu ne ko: "Amul benn problème, maa ngi toog xaar." Ci la ki nga xamante ne moo di Idrissa toog di xaar li nga xamante ne moo di añ bi. Ba añ bi ñëwee nag, fa lañ toog di añ, di naan jus, di waxtaan. Kële di ko jox muy lekk. Après mu naan ko: "Yow moom sa añ bi neex na de, est-ce que yaa ko togg?" Mu ne ko: "Waaw, maa ko togg kay, loo foog?" Mu ne ko: "Ah, lii neex na de rek." Ki nga xamante ne moo di Rokhaya ne ko: "Non, am na lu dàq lii sax." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dee loolu surprise." Mu ne ko: "Wax ma ko rek, wax ma ko." Après rek mu jug di fecc quoi, naan ko fecc bi la. Après mu jugloo ko ñuy fecc. Fu ñuy feccee ba ci kanam, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Sira ndakate dafa jëlee woon xale yi, moo ñëw rek tombé ci fecc bi direct en live and direct. Mais Idrissa avec sang-froid dafa jël xale yi kaleen ak ñoom ñuy waxtaan ci wàllum seen jàng tey. Ba ci kanam mu ne xale yi nañ dem. Ki nga xamante ne moo di Rokhaya ak Sira nekk foofu di waxtaan. Lan lañ doon waxtaan ci seen diggante ñoom ñaar? Ñu nuyante ba pare, après kële naan ko: "Xam naa ni sa formation sage-femme bu yeboo nga toppatoo quoi." Rokhaya mooy wax naan ko: "Sa formation sage-femme bu yeboo nga toppatoo ko, ndax man mii su ma demee ba ëmb, yow yaa ma war a toppatoo quoi." Nekk foofu di ko wax, mu ne ko: "Hee, man xam naa ni bàyyiwoo si man xel, mais man defuma affaire de sage-femme, infirmière laa bëgg doon." Affaire yooyu rek ba ci kanam mu dem yoonam, bàyyi fa ki nga xamante ni moo di Rokhaya ak Idrissa. Sira nag bu mu yéegee ci kaw, dafa jël ay valise am, def si ay yërëm, maanaam lan lay waajal dem yoonam. Bu mu génnee nag di dem yoonam, Idrissa moo ko téye. Idrissa ne ko: "Yow lan la, foo jëm?" Mu ne ko: "Damay dem te bul ma téye." Idrissa nekk foofu di jéem a yuuxu: "Hee, gi nga nen ne bu muy dund man yow la ma bàyyil, yow ak ñoom samay doom yëpp, samay doom ngeen si biir kër gi, fii ngay des." Après mu ne day dem rek, Idrissa dem ba koy forcer, téyewaat ko, bàyyiwaat ko quoi. Da ko naroon forcer ne ko da ngay toog par la force, ba ci kanam mu bàyyiwaat ko, di ko conseil naan ko: "Gi nga Sira, yow nit ku baax nga, kenn xamee wala zaar yi, ba ma sañoon nga toog." Xam nga rek, ba ci kanam Sira jël ne ko: "Xam nga lan la, yooyu du ma toog ci kër gi nga may def lu la neex ci sama kanam te rusoo ma si. Maa ngi dem sama yoon te bul ma téye." Loolu laa am lu ma lay wax. Ki nga xamante ni nag moo di Sira dem na yoonam, bàyyi fa ki nga xamante ni moo di Idrissa. Idrissa nag découragé na si loolu. Est-ce que Idrissa du reculer si décision bu mu jëloon, dem jëlaat Sira? Ndax Sira moo koy gënal. Man gëm naa ne Rokhaya bu ñëwee ci kër gi, ñoom ñaar dina métti, te damay ragal Rokhaya di xatal xale yi ci biir kër gi. Loolu ragal naa ko lool.